Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, vidéo bi ñoo ko dugaloon boobu léegi, nekkoon ci tey, moo tax ñu ngi doog am féex pour def ci commentaire.
Boo xam ne dañuy ubbee musique arabe tëjee ko ko, loolu nga ne sunna la. Te bu ñu waxee nga ne yenent bi lu mu defuloon, loolu fan la ko yenent bi mos a defee? Dañuy toog ba mu yàgg ñu gis benn annonce ci Facebook bi, ñu ne docteur Ahmad Lo mooy def benn conférence bërëb sàngam, thème bi nangam la, modérateur bi diw la. Ma leen di laaj fan la yenent bi wala Aboubacar wala Omar wala Ousmane mos a defee conférence, ñu jàpp ko bis tel, thème bi nekk nangam, mu am benn modérateur, yenent bi modérateur bi di Omar wala Ousmane, muy waxtaan ci tawhid wala muy waxtaan ci bokkaale wala muy waxtaane ci wéetal Yàlla. Indi leen ma ko ci hadis. Fekk amu leen loolu, formule conférence, fekk mënu leen koo génnee ci sunna, da ngeen tëj seen gémmiñ ci gàmm.
Waa ji soo ko déggee muy wax rek, da ngay xam ni ku xam-xamam jeex mooy wax. Koo xam ni xam-xamam dafa jeex tàkk, amatul xam-xam, bu mu waxee la muy défendre mënatu koo défendre ci xam-xam, maanaam pexem dafa jeex. Ku mel noonu nag, lu la war mooy nga nopp, sinon boo waxee rek sa wax day suufe, te loolu moo feeñ ci vidéo. Wax ju suufe la fi wax, bu terre à terre, boo xam ni ku ko ci dégg rek da ko ciy xeeb. Li nga xam ne waa mbedd mi, awaam yi bokk, loolu lañ doon wax. Lu awaam yi doon wax mooy ñu xamul ñi, ñi nga xam ne seen xam-xam si diine dafa suufe lool, jànguñu ay règle usul, jànguñu yu mel noonu, ñooñ ñooy faral daan wax wax yi. Boo leen nee bidaa, ñu ne lu tax ngay lekkee kuddu, kuddu bidaa la, lu tax ngay sol mbasin, mbasin bidaa la, lu tax ngay yéeg avion, lu tax ngay yéeg oto. Léegi bu ñu demee ba koo xam ne moom dañ ko jàppee ab boroom xam-xam, ab usaas, di waxee niveau boobu, kooku laa shakk ni kooku day mujj a suuf. Ahlu sunna wal jamaa, ba ñuy tere gàmmu, ba ñuy dàq gàmmu, dañ ko teg ci ay preuve yu leer, ay tegtal yu leer. Bidaa mooy lépp lu wuuteeg alquran ak sunna ak ijmaa salafil umma, moo xam ci lu ñuy fas la wala di ko wax wala di ko jëf, comme ni ko cheikhul islam définir. Te bidaa, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a tere ci alquran. Borom bi wax na ni: hal nunabbi'ukum bil axsarina amala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ndax duñ leen xibaare ñi nga xamante ne, duñ leen xamal ñi nga xam ne ñoo gën a perte seeni jëf, ñoo gën a perte ay jëf. Moo ko xam ne nekk ci àdduna di jëf ay jëf, jàpp ni lu baax la, jàpp ni lu baax la, fekk dafa perte, fekk jëf yooyu neen la. Borom bi waxaa ni: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura. Dañoo indi seeni jëf, seeni mbir, jàpp ni lu baax la, jàpp ni ñu ngi doon jaamu Yàlla, bu ñëwee ñu def ko ab poussière mu naaw. Lu waral loolu? Lu waral seeni jëf yooyu di naaw? Lu waral ay nit di jëf ay jëf, jàpp ni lu baax la, bu ñëwee àllaaxira mu nekk pertange? Ndax jëf jooju noonu ñu jëf, amuñu ci ndigal, amuñu ci ndigal bu bàyyeekoo ci Yàlla ak yonente bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di leeral loolu ne: wa iyaakum wa muxdathaati al umur, fa inna kulla muxdathatin bidaa. Na ngeen moytu lu ñu sos ci diine ji, ndax lépp lu ñu sos bidaa la. Mu gën ko leeral, mu ne: man axdatha fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku jëf ab jëf ci diine, jàppee ko diine, te ñun yonente bi jàngale wuñ ko, loolu dañ koy delloo. Mu waxaat, mu gën ko leeral ci beneen xadis, mu ne: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf ab jëf, jàppee ko diine, jàppee ko yiw, te amoo ci suñu ndigal, loolu dañ koy delloo. Tayib, léegi ñu xool gàmmu. Gàmmu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn fu mu ko digle, Yàlla amul fenn fu mu ko digle ci alquran. Léeg-léeg ñu ne la yonente bi naka lay gàmmulee boppam? Moom la ñuy gàmmul, moom du gàmmul boppam. Waaw, ba tey ñu ne leen ba tey léegi ba mu fi jógee, ña gën a xam nit ñi lislaam, muy saxaaba yi, ña gën a jàng lislaam, ña gën a comprendre lislaam, wax lañu ci saxaaba yi kan moo ko def? Kenn, kenn duñ la mën a indil. Saxaaba yi ay junni lañu woon, duñu la indil benn saxaaba boo xamante ni gàmmu na, duñ ko am. Léegi comme ñu ne leen lii ngeen def nii bidaa la, parce que lii amoo leen ci ndigal, du ci Yàlla, du ci yonente bi. Bu fekkoon lu baax la, saxaaba yi ñooñu ciy jiitu, ndax ñooñu gën a xam lu baax de, ndax ka leen ka xam lu baax, ka indi lu baax moo leen jàngal. Comme ñooñu gën a xam lu baax, mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu nekkoon ay yiw la rek, ñooñu si jiitu. Comme ñoom ñëpp dëppoo di saxaaba yi musuñu koo def, ñoom ñëpp nag, amul benn saxaaba boo xam ne chaque at saa yu juddu yonente bi dellu see anniversaire am, comme ni ñu koy waxee 12 rabiul awwal, chaque 12 rabiul awwal guddi googu ñu màggal ko, tuddee ko gàmmu, amul kenn ci saxaaba yi ko ko jëfe. Dooga rek ñu yem foofu. Comme ñun ahlu sunna fii lañ ko teg ne leen lii bidaa la, amoo leen ci ndigal, du ci Yàlla, du ci yonente bi. Te bidaa lu tax mu garaaw, wax nañ ko, dafa mel ni danga ne Yàlla ak yonente bi, yonente bi daa fayir mission am, am na lu mu waroon jox, am na lu mu waroon dolli ci diine ji, da koo fàtte, man maa koy dolli, wala Yàlla daa am lu mu fàttee jox yonente bi. Tayib, léegi nag moom ginnaaw bi nga xam ne amul preuve, ñun ahlu sunna lii lañu wax, preuve bu leer, moom amul preuve, daw na langaamu ji ci ay mbir ba tudd na kenn ci machaayix yi ne lan moo tax muy def conférence, lan moo tax conférence bi di nekk samedi ba samedi. Bu dollu ci ab sos, mu ne lan moo tax ñu koy ubbee musique di ko tëjee musique.
Loolu moom du dëgg, loolu du dëgg. Amul kenn ci ahlu sunna koo xam ne moom moo géré ña géré ay waxam ak ay YouTube am wala yu mel noonu, dañuy ubbee seen wax musique di ko tëjee musique. Loolu moom du dëgg. Loolu moom moo ko wax loolu. Xam nga ñoom saa ñu waxee moom il faut ñu dugal ci moom, il faut ñu dugal ci ay loo xam ne du dëgg. Léegi mu ne micro, indi na micro, indi na conférence chaque samedi yu mel noonu. Ok, cheikh bi, bidaa ci mbir yi lay nekk. Benn bidaa day nekk ci loo xam ne dañ koo jàppee jaamu Yàlla di ko sàkkoo tiyaaba. Te bidaa ci mbir yi lay nekk. Bidaa mën na nekk ci waxtoom, mën na nekk ci jamono ji, mën na nekk ci place bi, mën na nekk ci lim bi, mën na nekk ci lim bi. Exemple, weeru koor ramadan la, weeru koor ramadan la. Koo xam dafa bàyyi ba shawwal wala muharram mu woor, nga weeru koor laay woor, kooku def na bidaa. Ndax la mu def foofu loolu du place am, la mu def noonu loolu du place am. Wala mu ne damay woor weer yëpp, 30 jours yëpp laay woor te farata la, bu def ko farata. Ko dañ ko naan def nga bidaa, parce que weeru koor jamonoom ramadan la. Comme aj, ku bëggoon aj mu ngi Màkka, mu ngi Madina, mais mu bëgg aj ci weer bii nii, weer bii ñu nekk, mu ne day aj. Dañ ko naan sa waay li nga def bidaa la, parce que loolu du jamonoom, loolu jamono jooju Yàlla ci ay weer la ko tënk. Alxajju ashhurun maalumaat, ci ay weer yu tënk, weer yu ñu xam. Kon loolu bidaa la ndax defoo ko ci jamonoom. Bidaa tamit dina nekk ci waxtoom, ci waxtoom. Exemple, ginnaaw boo jullee tisbaar, ginnaaw boo jullee, ginnaaw chaque julli, ginnaaw chaque julli, wala ñu bàyyi boobu, wala ñu ne witr. Witr waxtoom mooy ginnaaw gee, ginnaaw gee. Yow nga ne witr bi yaa ngi koy julli ginnaaw tàkkusaan. Pourtant witr julli la, Yàlla ngay jullil, waaye nga ne après tàkkusaan laa koy def. Jafe nga bidaa. Parce que witr bi foofu du waxtoom, foofu noonu du waxtoom. Waxtoom mooy après gee. Donte loolu lu baax la, witr julli la, Yàlla ngay jullil, fatiha ngay tari, ixlaas ngay tari, lu baax la. Waaye fi nga ko teg moo dul place am, moo tax mu nekk bidaa. Ndax du foofu, da ngaa ñëw teggi ñàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu bidaa mën na nekk ci place. Exemple, place bu ñu war a ajee mooy Màkka. Yow nga ne déedéet, man fi may ajee mooy Bawol, wala dëkk ba nekk Kajoor, wala dëkk ba nekk Saalum, fa laay ajee. Su ma demee foofu rek aj naa. Def nga bidaa, def nga bidaa, parce que foofu du place am. Donte boo fa demee sax Yàlla ngay jaamu, Yàlla ngay ñaan, Yàlla ngay jullil, def nga bidaa, ndax foofu du place am, place am Màkka la. Bidaa aussi dina nekk ci lim, bidaa dina nekk ci lim. Exemple, ginnaaw ba nga jullee ba pare, ginnaaw ba nga jullee, ginnaaw bépp julli, da nga war a def subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Mu sax tamit subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar bu nekk 10. Mu sax aussi ci sunna bu nekk 25. Exemple, yow soo ñëwee changé loolu, nga indi loo xam ne saxul ci sunna, nga ne non, man ginnaaw bépp julli subhanallah 100 laay def, alhamdulillah 100, allahu akbar 100. Def nga bidaa, parce que loolu saxul. Lim bi foofu, lim bi, lim boobu nga indi saxul, lim boobu nga indi saxul. Comme def nga bidaa. Comme gis nga, comme bidaa ci yii lay nekk. Bidaa benn ci diine lay nekk, day nekk lu ñuy jaamoo Yàlla di ci sàkkoo tiyaaba. Bidaa ba pare bu nekk ci mbir yi ma tudd. Mais micro bi nga tudd, micro cosaanam, ndax diine moo taxaw ñu def ko? Ndax diine moo tax ñu defar micro? Cosaanam déedéet. Ñaareel bi mooy, est-ce que wax ci micro day tegtale da ngaa indi ci diine ji lu bees? Ok, man maa ngi julli, noddukat bi mu ngi nodd, mu ngi nodd. Nodd bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale boobu rek lay def, maanaam changé wu ci dara, waaye dafa utiliser micro pour mu gën a àgg. Te nodd sunna la mu àgg, sunna la ñu yëkkati ko ci kaw, sunna la mu kawe, baat bi kawe, loolu mooy sunna bi. Waaye yow nga am loo xamante ni day gën a yëkkati baat bi, muy micro, loolu borom xam-xam nee nañu du bidaa. Loolu la ñuy wax al maslaha al mursala min al adilla al muxtalaf fiha ci usuliyuun yi, ci ay adilla yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku la. Al maslaha al mursala mooy loolu da lay dimbali ci jaamu Yàlla, waaye nekkul da ngaa créer jaamu Yàlla bu bees, mais day dimbali jaamu Yàlla gi. Maanaam dañoo soxla kuy nodd mu wax ci kaw, baatam nekk ba fu baatam yem, ndax nit ñi mun koo dégg. Micro am na, micro boobu day gën a dëgëral loolu, day tax nit ñi gën koo dégg. Lu ci mel ni sooroolu juma, sooroolu juma masalan, sooroolu juma def ko nii, loolu du diine. Loolu nekkul lañ naan li force force soorool bi nii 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 diine la aslu, mais soorool bi day indiquer nit ki, won ko ni fii mooy jàkk, ba bu ñëwee si koñ bi day xam ni fii mooy jàkk. Kon loolu mënul dugg ci bidaa. Ni ko doon yéeg avion, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yii ñuy wax amul woon, amul woon jamonoom. Su amoon da koy utiliser. Adduna di dox nag ba yooyu am, ñu utiliser loolu ngir mu gën a yombal jaamu Yàlla. Mais jamono yonente bi, yaa Maxtaar Sarr, mënoon nañu gàmmu, amoon nañu jàkk bu ñu gàmmoo, amoon nañu bayal bu ñu gàmmoo, amoon nañu saxaaba, amoon na ay nit, mbooloo bu mënoon gàmmu amoon nañ ko, amoon nañ ñu mënoon woy, ñu mënoon yuuxu, mbooloo nga fa woon. Waaye est-ce que def nañ ko? Defuñu ko. Waaye micro yi ngay wax, oto ak avion, seen jamono amul woon. Yonente bi jamonoom bu amoon avion buy dem Màkk, avion lay yéeg, mais fas moo fa nekkoon. Comme mbiru àdduna la, loolu kenn mënul wax bidaa la. Kanta def conférence chaque samedi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya la.
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Ñu gën ci yéen mooy ñuy digle lu baax di tere lu bon. Comme daawa dañ koo digle, dañ koo boyal. Digle lu baax, tere lu bon, dañ koo boyal, chaque jour la. Tànn bis bi maslaha mursala la, parce que xam nga lu tax? Parce que amaana nit ñi ñu bari samedi la ñuy am jot ak dimanche, dañuy liggéey yeneen bis yi. Ñu ne maslaha la, comme ñu tànn bis boo defee nga xam ne nit ñëpp ñoo ci dajaloo, ñëpp ñoo koy fekkee, wala bu nekk bis boo xam ne ñëppay am jot toog seen connexion mun koo suivre. Comme loolu day dugg ci maslaha mursala. Comme yaa Maxtaar Sarr, dama nga jàngiwaat diine, xamoo diine, wari leen dalil. Da ngeen di fas ba pare doog a wuti dalil, loolu moo leen sonal. Da ngeen a fas gàmmu ba noppi nag doog a wëri dalil nag. Dalil boo leen sukkandiku ci gàmmu, ahlu sunna yi décortiquer ko benn par benn ba mu jeex. Léegi fii ngay mujj ay waaw, Cheikh diw micro, Cheikh diw musique, loolu moom du dëgg. Cheikh diw nangam, wuti leen dalil, indi lañu dalil aaya ak alquran buy daganal gàmm. Lii rek, wallahu aalam. Comme lu mu wax fii dara wóoru ci. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barik.